صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Noo ngi nuyu bokk taalibe yépp, di leen ziyaar, di leen jaajëfal, di sant Yàlla ci jataay bi ginnaaw buñ ko rafetloo, ndax jëmm ji nga xam ne moo ñu fi dajale di Sëriñ Moodu Kan, ñu gënoon koo xam ci Bàyyi Murtala, ndax kàllaama gam daan jëfandikoo daf daan wax buy junj sëñ Tu, bu daan wax ci sëñ Touba daf ko daan junj, da daan wax Bàyyi Murtala ne na, di bàyyi xel ci ki nga xam ne moo nekkoon caat ci njabootam muy sëñ Murtala Mbàkke, yàlla na nu ko Yàlla fayal. Bàyyi Murtala nee na jooju mu daan wax nag buy waxtaan ak nit ñi, moo waral nit ñi tudde woon ko sëñ Modou Kane Bàyyi Murtala, mu doon dàkkentalam. Daana wax ne jataay bu mel nii, bu fekkee jataay bu Yàlla gërëm la, nee na malaayika yi dañuy wàcc ba tiim doomu aadama yi ne di leen portale. Nee na bu ñu leen dee portale, dañuy yéegal portale yooyu ci sa borom yët ko ko, mu doon loolu ñuy tubaab bi wax archive. Bu ëllëgee ku ci sa borom gis dana la yërëm. Kon nag teew ci teew fu mel nii amut lu ko gën. Ñuy sant docteur Balla Mbacke Mboup, ndax lii mu génne wala Yàlla génne ko ci moom, dencub Yàlla la woon, ndax gaa yu baax yi sa borom moo digle ñu leen di fàttaliku, di barkeelu ci ñoom, di jariñu ci ñoom. Ñuy sant tamit ñii nga xam ne woo na leen ñu am oyof ak ndimbali Yàlla mën a teew ci bis bi. Li fii du làqu-làqu ak li muy sori sori, kenn ku ci nekk fexe nga ba sa jëmm teew ci barab bi ngir wor normal kàddu gi nga xam ne moom la borom woote bi woote, ak jox ko cër ak fonk ki nga xam ne moom lañ moomale bis bi muy sëñ Modou Kane. Yàlla na nu ko Yàlla fayal. Sëñ Modou Kane nag, Yàlla dafa defoon ñun ñu dëkkoon Kaolack, sa borom def bi ñuy xale mbirum Sëriñ Touba jekki-jekki dal di ñuy neex, ndax maa ngi fàttali ko amoon nañ benn bi ñuy jànge école Kasnack dëgg, donte sax ci yoonu murit lañ juddoo, xamutoon, xamuñu woon ci mbirum sëriñ bi dara, ndax ni ñuy yaree xale yi taax. Waaye amoon nañ benn professeur bu ñu doon wax Moustapha Sow, mu nekkoon prof histo-géo, mu ñuy defal leçon histoire boobu ñu ngi def quatrième, muy dugg ci héros yi nga xam ne ñooy héros yi nga xam ne ñoo défendre Afrique ak Sénégal, ba tudd ci àgg ci sëñ Touba. Keroog la ñuy xamal ne Sénégal héros bu ñu fiy tudd te nga doon jàmbaar, nangul lañ la sax njàmbaar, mais kenn melut ni sëñ Touba. Mu ne ñu fi wax ñépp di leen tudd, di leen bind ci livre yi histoire, di leen tudd, ñu leen di wax ak fu ñu leen mën a waxee, sa egguñu fii ci deew sëñ Touba ci njàmbaaram ak taxawaayam ci résister fii ci Sénégal ak ci Afrique. Di ñu waxtaan ci njàmbaaru sëñ Touba ba gën ñu koo xemem loo conseillé ñu ne na ngeen ko gëstu. Ci lañ déggee ne nag am na góor gu baax goo xam ne ñu ngi koy wax Sëriñ Modou Kane Baye Mourtala, koo xam ne waxtaan yi sëñ Touba loo ci bëgg moom mën nga ko cee am. Te lañ suñ xel demee nag ci di ko dem di ko fréquenter ci ginnaaw raay. Waaye bañ demee dañoo yaakaar ne paan bii biñ ko gisee dañ naa ñun de paanu ndox lañ soxla, waaye dañoo ñëw sëñ bi daf ñoo tàbbal ci géej.
Barke Cheikhul Khadim. La mu waxoon ne sëñ Modou Dem, xamu leen ko, njaareem la dëkkoon, ku bari woon xam-xam, ub daara yépp. Nee na keroog ba mu ñëwee ci borom Touba, ba borom Touba jommal ko, dafa ne sëñ bi: lu ma mës a julli jox naa la ko addiya, lu ma mës a woor jox naa la ko addiya, jaamu yàlla gu ma mës a def sama borom nangul ma ko, yow sëñ Touba jox naa la ko addiya. Ne sëñ bi ne nañ ma wool fare yi. Ne ñu woote ci njaareem ñëpp to kenn xamul leen sëñ bii doye. Mu ne ana Modou Dem? Mu ne ko Mbàkke. Mu ne ko jegesil fii. Mu ñëw, mu ne ko jaaraatal fa nga jaaroon. Mu ne ko sëñ Touba, man foogoon naa ne kenn ëpp ma xam-xam, te kenn gënuma àgg ci yàlla, te kenn ëpp ma cër, waaye bis ni tey jox naa la sama bopp, te lu ma mës a julli jox naa la ko addiya, jaamu yàlla gu ma mës a def jox naa la ko addiya, yàlla bu yàlla nangu, lu ma mës a woor jox naa la ko addiya. Sëñ bi ne gees ne mbooloo mi: lu Modou Dem wax dégg ngeen ko? Ñu ne ko mu ne xam ngeen lu mu mela? Ñu ne ko déedéet. Mu ngi mel ne ku jóge ci barab yor koppam ndox, ne na dala koy may ngir nga naan ko, nga ne ko sottil ci géej gi maag yow ñu bokk. Noonu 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 laa defal si sëñ Modou Dem. Lii sëñ Modou Kane moo ñu ko nettali. Kon nag ñu ni tamit ba ñuy wër ku xam sëñ Touba ba tab ba jëw ci sëñ Modou Kane, gëmeetuñ ko. Te mas naa am benn bis ñu toog fa, mu ñu xamal ne biig Ndakaaru la jóge. Ñu ne ah waa sëñ bi ndekete léeg-léeg dana dem Dakar. Bàyyi sii dinañu xanaa xamu leen ne étudiants yi nga xam ne ñoo formé boobu, étudiants yi dañuy doog a formé daayira des étudiants mourides, nga xam ne ku ñuy wax Babacar Mbaye moo ko jiite woon boobu, Saliou Mbuub sax jotagu ko. Mu ne xanaa xamu leen ne sëñ Modou bu demee Dakar, étudiants yi duñ bugg mu ñibbisiwaat, buñ sañoon Ndakaaru lay dëkk. Ma ne ah kon de ñun waa Kaolack nun yàlla defal na nu mbir. Waaw, nga xam daf leen daan defal bande di leen ko yónnee ñoom bi ñuy doog a formé daayira des étudiants mourides. Nga xam ne ñoom biñ ko bëggee créer université, dañ leen wax ne loi université mayewu ko. Ñu dem Sicap kër soxna May, moom soxna May mii di def laylatul xadar, ñu di ko fa woote. Foofu lañ defoon siège daayira bi. Waaye sëñ Modou Kane nekkoon jëmm joo xam ne waxuma la xam-xam bi, waxuma la laabiir gi, waxuma la bëgg mbokk gi, waxuma la jotaale ci bindeef yi, waaye njariñ li mu amoon ci doomu aadama yi rek la kenn mënta natt. Ndax nitu jàmm la woon koo xam ne fu mu toog lu dul jàmm du ko jege, te fu mu nekk lu mu fa fekk lu dul jàmm dana ko defar ba jàmm kese dëkk fa. Lim daan wax naan bu benn doomu seex ñëwee seet si ko, bu koy présenté nit ñi danaan kii day xamu leen ko, xamu leen maamam, waaye ci gàttal su fekkoon na tey maamam day dafa dem yendu biir sawara, sawara day yendoo fay ba nu mu fay gonte waat dootul tàkk. Cër boobu sama borom may na ko ko. Noonu la daan misaale nit ku ko am cër ci boroomam. Waaye moom itamit yàlla da koo defaloon loo xam ne ndax da nga daan gis nga toog ci jataayam, nit agsi fa mel ne ku soppiku, way laa xol bi naqari, way laa mu am lu ko metti ci këram, way laa njabootam jaxasoo wala leneen. Waaye buy jóge ci sëñ Modou Kane, loolu lépp sama borom da koy raxas, ndax dana ko yee ci àddina, dana ko wax ci yàlla, mujjeeg moom ci borom Touba, xamal ko ne ko léegi lii njëkkee woo ko, waaye nag saawu mbir mii bi mu amee ci diggante diw ak diw wala ca jamonoy borom Touba, nii la ca borom Touba waxoon, li woon ci yow yépp mu yebbi ko. Loolu lu mel noonu yombatut, te loolu lépp dañ daan gis sëñ Modou Kane daan ko def. Daa nga gis nit ku ñëw ak see xadaram, am lu ko metti ci soxnaam wala doomam, ñëw di wax ne bàyyi naa ko àddina ak àllaaxira, wax sëñ Modou Kane ne ko teeyal mu toog, mu jàppal ko di ko indil ko yonent ba, jaar ci gaa yu baax yi, mujj ci borom Touba ak gaa yi ñi ko toppoon saxaaba yi. Doo yëg lu may dégg dégg góor gi yëkkat, sëñ bàyyi naa lépp. Loolu foo koy giseeti? Moo tax ku mel noonu docteur, pas-pas bii nga jël, initiative bii nga jël ngir génne mbiram doomu aadama yi xam ko, dafa jot. Lu jot yàlla def ko. Waxoon naa la keroog ne la sëñ Modou Kane daf ñoo mës a jox benn bayit, ñu dafa dem ba mu yàgg mu ne bind leen, ñu bind, mu ne nadiima man baarajani fi jay sachin Nadaamatan xat zaharat fii at sachin, mi ngi ko jox 1976. 77 la sëñ Modou Kane la mu doon wax ca la ñëw. Sëñ Touba daf cee wax ne noon yi nga xam ne ñoo ma jàppoon yóbbu ma bitim réew ngir bëgg maa sànq ak di ma fitnaal, buñ tollee ci buñ toog bu ma toogee 60 at, 50 at, nee na bu boobaa lañ doon def danañ ko réccu. Sëñ Modou Kane bi mu ñu joxee bayit bi daf ñu ne benn at a ci des, téye leen bayit bi. Nga xam ne moo xam li muy wax, moo xam li muy def. Ñu téye bayit ba ca déwén sa lañ dégg ñu ne ministère de la culture bu Sénégal initié na ne dafa bëgg ñu def journée Cheikh Ahmadou Bamba. Bañ ko dégg ñu ñëw wax ko sëñ Modou Kane, mu ne sa wax sëñ waxi sëñ Touba du fa naan àll. Keroog région yëpp ci Sénégal yi ci ëpp def nañ fa ay manifestation yoo xam ne ay conférence murid yi dañ faa daje di waxtaane jaloor yi sëñ Touba. Keroog marché Kaolack gis naa fa kéemtaan goo xam ne ndax da cee am ñoo xam ne xamuñu woon, xëy na xamuñu woon sëñ Touba, du seen toor. Waaye bis boobu dañ ne commerçant marché Kaolack yépp, comme dafa bëri woon murid, bu bis bi jotee na ñëpp tëj ñu daje ci stade Lamine Gueye. Ñu ne ñu ngi koy ñaan mboolem ku fiy jaay, ñaan nañ la ko. Am ci ñoo xam ne nag tëjuñu, dañoo yendoo jaay. Ñi nga xam ne xëy na xam nañ sëriñ bi wala mbirum sëriñ bi gën leen a yitteel, ñoom ñëpp ci stade ba keroog ku ci añ rek da ngaa tëj dal dem ci stade ba. Waaye li ca gën a yéeme, bi ñu xëyee conférence bi passé, bi ñu xëyee ci suba ga, dañoo dégg ñu ne école douane promotion bi génnoon dañ koo sotti marché Kaolack, lu ñu fa fekk rek ramasse nañ ko. Kenn mës sa gis loolu. Waaye sëñ Modou ku Yàlla yebaloon la, ku sëriñ bi tegoon Kaolack, mu am mission bu mu doon dox ak liggéey bu mu doon dox. Liggéey boobu nag sëñ Modou Kane daf ko fas, ndax moom li sëñ Touba defoon ci moom dafa fasoon yéene tasaare ko ci bindeef yi ñu jariñoo ko rek. Waaye moom li mu amoon ci xam-xam ak li mu dund ci sëriñ bi ak li mu ci jariñu ak ñim doon jaxasool, mboolem lu mu ci am rek bëggoon na bala moo dem mu bàyyi ko fi doomu aadama yi di ko jariñoo. Moom xamoon na li ko fi indi moom. Moo tax docteur Balam bu Mbàkke bu bim ne bariwaana bis yu ñuy def sax, xëy na ña koy def def nañ lañ war a def, rafet na, waaye nag defin wi léeg-léeg dafa mat di xool, ndax bu fa nit ñi jógee xam bis bañ dajee woon di def loola lan lañ fay jële ci njariñ. Loolu lu am solo la, ndax sëñ Modou Kane mii ñuy wooteel bis bi loolu la daan jariñ. Daana waxtaan ba yàgg ñi ñëw mu laaj ñu ne fu ngeen toll, yéen a ngi góorgóorlu mbaa? Ñu ne ko Laamin na ngeen góorgóorlu la ma mujj a wax. Mu ne mbaa yéen a ngi góorgóorlu? Ñu ne waaw. Mu ne waaw waaw, fu ngeen romb rek defal leen ko, na fépp tàkk. Fu ngeen romb rek defal leen ko. Loolu mooy mbirum Serigne Touba, amul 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 taxaw. Daana wax ne liggéey bi li ci ëpp li ci des mooy yee nit ñi ak wax leen taxawaayu Serigne Touba ngir ñu mën a jariñu ci moom. Loolu dara ëpp ko doole ci liggéey bi. Te Yàlla da koo defaloon nag defi ni mu ko daan defal sell. Te sëñ Modou technique yi waxtaanam, sëñ Modou du doon koo xam ne day waxtaan ak nit di ko jam wala mu di ko décourager. Dalay waxtaan di la wax lu rafet lu baax ak di lay yeddaale, waaye du la duut baaram. Système waxtaanam noonu la woon. Bu ko defee yow yaay dem ba say cër ak sa doxin moom mooy jomb yenn yi ak di ko rus. Moom système boobu la yoroon moom. Moom waxtaan bu nite la daan waxtaanal. Moo tax technique bi mu yoroon jafe woon na lool. Te su tàmbalee waxtaan dana waxtaan ci lislaam, indi saxaaba yi, ndax xamal la ne yooni murit ci lislaam rek la sukkandiku, ci la tënku, yoon génnut lislaam dara, lépp moom la. Bu waxtaanee ci yonent bi ak saxaaba yi, Génneel la nag sëñ Touba, dëppale ko ak mbirum yonent bi fi ci liñ dëppoo lépp. Da nga gën a xemmem lislaam ndax taxawaayu sëriñ bi lépp dala ko daan génneel, leeral la ko. Su lay waxtaanal it dana la indil yoonu murit ak nga mel ne da nga koy dund, indil la sëriñ bi ba mel ne sëriñ bi mi ngi toog ci jataay bi. Loolu moom ci moom laa ko mus a gise, ci moom laa ko mujj a gise. Sëñ Modou Yàlla dafa am may gum ko beraloon moom si boppam, nga xam ne jataay bii bu ñu Yàlla mayee li ñu bëgg incha allah ci la ñuy doog a xam lii docteur Balla Mbacké Mbuub woote, lii mu initié, ci lañ koy doog a xamee. Il faut que ñu dem ba ca cëppaandaw la. Waaye sëñ Modou Kane Baye Mourtala, ah, neexutoon a xam de, bari woon na may, te it mbiram luy law la, nekkut lu mbir mu gàtt, ndax du woon koo xam ne rek day wax nii xam-xam jàng ci téere nii rek daal di nettali, day déet. Yenn yi jàng na ko, yenn yi dund na ko, yenn yi seex si nga xam ne ñoom la jaxasoondoo dund na ko, yenn yi da koo tërbiya. Loolu moo taxoon nag xam-xam yooyu yëpp nag dafa daje woon ci moom. Moo tax moom ci moom lañ gisoon koo xam ne mën nga mel nu ne ci Bàmba ji, mën nga cee duggee nu ne, waaye boo ñëwee doo ko jaaxal. Keroog ba fédération des jeunes mourides yebalee ku ñox Moustapha Ba, mu jóge Dakar ñëw, ñu ne dañoo bëgg di màggal 24 ak 31, bëgg di ko màggalandoo ak mboolem fédération des jeunes mourides yi ci Sénégal. Ndax boobu loolu bokkutoo nag daayira des étudiants mourides ak daayira des élèves mourides yi, loolu kuréelu boppam la woon. Bi mu ñëwee ñu indi ko ci sëñ Modou Kane, muy waxtaan, mu tàmbali di waxtaan ci sëñ Touba, di wax ay pas-pas bi ñu am ci 24 beeg 31 bi, wax ne xam ngeen ne sëñ bi nii, sëñ bi naa. Bi mu noppee sëñ Modou Kane, bi mu jëlee kaddu, bi mu waxee, Moustapha Ba noyeetut. Sëñ Modou wax ba yàgg mu dagg wax ne ko ana ngor ndongo li ñëw dëgg Ndakaar nu mu tudd? Mu ne ko Moustapha Ba. Mu ne ko na nga xam ne nag nun waa Kaolack ku nu dóor nu fayu. Waa ji bi mu jógee dafa yéemu, dafa xamutoon ne lu mel ku mel ni am na sax Sénégal. Waaye Yàlla may ko tamit kilifa yi fi nekkoon di ay kilifa yoo xam ne ñii sëñ bee leen yar, ñii doon ci njabootu sëñ bi, ñépp la jubooloon. Daayira Murit ak fédération des Mourides ak Xaadiriya du Sine Saloum bu ñu daan ñëw ci sëñ Abdou Lahad di ziyaare si, moo sëñ Aliou Ndiaye ko jiite woon, sëñ Modou Kane lañ daan jiital. Bu ñëwee moo daan wax ak kilifa gi. Bu waxee ba noppi ñu ne ko sëñ bi, ñun de jëmm ji ji sëñ Modou Kane Baye Mourtala bàyyi la ci ñun, sëriñ la ci ñun, wëllëre la ci ñun. Waaye ñun dey li ñu ko yéene ci lu baax, ndax lim ñuy gindi ci yoon wi, ñun mënuñu ko. Ñu sàkkoon nag nga ñaanalal ñu ko. Sëñ Abdou Lahad ne leen dégg nga taxawaay bii mu am bu rafet ba sedd seen xol ngir jëmmi sëñ Touba, mu di leen gindi di leen jàppale. Na ngeen xam ne day danaa ko ñaanal, waaye na ngeen xam ne jëf ju nekk ay ñaanal boppam. Waaw, sëñ Abdou Lahad moo wax loolu. Sëñ Modou Kane daana waxtaan ba pas-pas yi yeesaat, ngëm yi yeesaat, moom dala daan dolli ngëm, dolli la pas-pas, dolli la cofeel ci sëñ Touba. Moom loolu moo nekkoon système waxtaanam. Day dëgëral sa pas-pas, dolli sa ngëm ci sëñ Touba, dolli sa cofeel ci Sëriñ Touba. Te sëriñ bi nee na martaba bi gën a kawe ci xëccoog moom, ci rawante ngir am ko ci moom, mooy martabab cofeel. Da ngay dégg mag ñi ne liggéeyal sëñ Touba baax na, bokk ak moom baax na, xam ko baax na, jege ko baax na, waaye na ngeen fexe ba bu leen ko kenn gën a bëgg. Sëñ Modou Kane nag cofeel googu saa boo toogee ci jataayam loolu lay roof ci yow.
Loolu moo taxoon nag nit ñi mënuñu ko woon a muñ. Kawlax àggoon na ci kuy def bis bu fa sëñ Moodu mënta ñëw sax, da nga ko ci tuddaale ngir bëgg mu am mbooloo, ndax da ngay dégg ñëw sëñ Moodu kan Baye Mourtala, dégg naa dana fa dem. Loolu defu sans borom la. Moo tax docteur, ñu ngi lay gën a seeral suñu cant ak suñu ngërëm, di ko seeral kilifa yi fi teew yépp. Ah, di sant sëñ Mourtala Seck mi nga xam ne moom mooy président bi, ak ñi nga xam ne ñooy presse bi. Boobaak léegi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi def liggéey bu rafet, nekk ci sa wet. Waaye lii lépp, Yàlla ñu ci sa borom may ndam saay rek baatin. Rafet na lii, ku ko gis wala nga fekk ko rek di nga xam. Waaye ñu ci bëri, buñ demee ba ca kanam, danañ xam li ngay def. Waaye Yàlla na la ci Yàlla jàppale ak sëriñ bi ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moom rek lañ fi am, te moom moo fi sëñ Touba.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.